Góor day am doole.
Mbokki Sénégal, mbokki diaspora, lu bees amatina ci Télévision Futurs Médias en collaboration ak Serigne Fallou Luc Nicolaï. Combat bi ñëpp di xaar muy le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Cey boobu combat, mbokk yi, ñoom ñaar jàkkaarloo woon nañu. Ama Baldé toogee côté bële, Modou Lo toogee côté bee. Bii yoon nag live en direct lay doon ci Télévision Futurs Médias. Sénégal toj, Modou Lo di wax, Ama Baldé di ko tontu. Sécurité bu mat sëkk nag laa wax, moom la ñuy def ci boobu la jàkkaarloo samedi 21 ci weeru octobre bu 22 heures jotee. Newoon naa la événement bu mag, télé bu mag, télé bu mag, événement bu mag ak Serigne.
Di nuyu bu baax a baax, di leen ziare fi ñu leen di nuyu saa su ne rek, muy arène nationale. Ah, ñëw fii war leen a présenté benn combat boo xamante ne bokk na ci combat yi war am ci saison bi, muy saison 2023 2024. Ñu ci ànd ak Djibi Pogba, borom Teranga Production, Mamor doomu Fass, ah doomu Fass Mbao, les Tigres, ak ki nga xamante ne moom mooy Tidiane Faye numéro 2, borom Tëngéej. Tey nag yaakaar naa ne seen combat bi mu taxawee ak léegi yàgg na, mais ñu ñëw CNG fii pour régulariser ko. Ah, ñaari mbër yi ñëw ànd ak tee nu mu tuddati, tee bi nu mu tuddati, Evala, tee Evela, Evala xaw ma Evela mooy sponsor bi di jàppale ki nga xamante ne moom mooy waa Teranga Production. Ñu koy félicité ci loolu noonu. Waaye nag dañuy waxtaan ak ñaari mbër yi, ndax ñaari mbër yi ku ci nekk dafa mel ne da ngaa namm sa morom. Tidiane nee na moom loo gën a rëy gën koo arrangé. Ma ne ko Mamour gudd na, macha Allah, rëy na te Mamour du ko yàq. Tidiane, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di leen ziar.
Waaw, onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di la nuyu Lamine, di nuyu mag mbokk Kébé site internet yi, ñu ngi leen nuyu, di nuyu ki ma àndal Galaay, di nuyu sama adversaire Mamor, di nuyu promoteur bi, di nuyu waa Tëngéej fi nga xamante ne fa laa jógee, di nuyu sama ménagère Mame Niang, maa ngi leen siyaar bu baax.
Jërëjëf, loolu am na solo Mamour.
Waaw, onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur bu baax, di ñaanal suñu papa, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Xam nga, di jaale suñu entraîneur jam, dafa ñàkk magam bu jigéen, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla jéggal ko, yërëm ko. Di nuyu waa Fass Mbao yëpp, di nuyu waa Boune, waa Mandela, waa Sicap, Cité Pasteur, di nuyu waa Ada Yaaw Jaal baax, waa Comico. Waaw, ñoo ngi lay fay.
Ci loolu yaa ngi ci jàmm.
Waaw, sant Yàlla bu wér, Lamine.
Kii sa école la mujjee daan seen patron le Zénith, mbër bi nga xamante ne Sénégal ñi ko ci dàq bëre bariwul, mu ñëw daan ko Tëngéej, muy Tapha Gueye numéro 2, ñëw duggaat ci école bi nga jël ko, lan moo waral loolu?
Waaw, loolu lépp rek làmb la. Ñun làmb mooy suñu métier. Yaakaaroon naan Tidiane mi man ak moom dinañ dund ba dee duñ bëre, comprendre nga? Mais làmb mooy suñu métier, buñ deful làmb rek dañuy perte. Suñu école nag la duggoon. Waaw, mais fa la duggaat tamit. Te moom maanaam am na combat quoi, na waaj ak ay mbokam bu baax.
Lan moo tax ngeen am na combat?
Non, dafa am si lu ma jógee. Xam nga yow Lamine, man mosuma bëre ak combat boo xamante ne nii dañ ne Mamor moo mën adversaire bi. Combat yi ma bëre yëpp jànk la. Moom nag dafa jël combat boo xamante ne mag la bëreel, te sama carrière man amul benn mag. Caat bu waalo laa mujjee bëreel, moo ngi nii avance am di taxawaalu ba léegi kenn ñemewu ko lekk. Ay Paul bu daaru, ay Boy Zil, ay Lenx, ay Góoru Kumba. Sama benn combat musul yomb, moom na xam loolu.
Waaw Lamine, kii day wax ni ko neex nii rek naan ay sama ko mag laa mujjee bëreel. Xoolal sama combat yëpp, man ay xare rek laa bëreel. Su may samay morom buñ ma nanguwul jël, ma jël si mag ñi. Waaw, moom man maa ko war a wax am na combat, parce que man samay morom kenn nangu ma jël. Bu dee waxu combat Moom laa koy wax, moom moo am combat, mais man awma combat.
Kon waxoo ko. Waxoo ko, waxoo ko.
Mamor, yow yaa am combat, mais man awma combat.
Kaay nii yeggasil Mamor.
Moom mi arbitre bi moo ko fi bàyyi.
Barki Sëriñ Bamba dinañ jegante, bu ñu yàkkamte dara. Combat bi amagul date. Non, mën na am date, date bi sax sori, ndax décembre bi jeex na.
Non, samedi.
Mercredi sax moom na jël mercredi ñu bëre ko, ñu am si leneen lu ñu bëgg a nekkaat, incha Allahu rabi. Billaay ba ñu benn jour bu mu ko tëgg fii ñu duy ko. Gis nga maag caat bu wàllu li ma def stade bi. Moom nag dafa ñëw Tëngéej à domicile, ñu dem fa fekk leen fa, ñu xama ñu am nu mu demee. Mais ñoom nañ xam ne ñoom ñi ñoo ñuy fekk si, te bu ñuy dem Fass Mbao la ñuy jaaraat.
Andi jaar Fass
Loolu lebale rek, loolu lay fay. Non, déggoo lu ma la wax, dañoo demoon Tëngéej ñun, yóbbu fa ay xale yu ndaw, mu am nu mu demee. À domicile la woon, léegi à domicile la waat.
Gis nga li muy wax nii yëpp ay waxu ku daan, waaw, waxu ndax saxandang la. Tëngéej ñun, Tëngéej ñun defuñu leen fa dara lu dul daal leen daan leen ñu ñibbi si jàmm.
Xale de.
Instant bi xale bu ndaw nga am bu soxla. Làmb ji, bu arbitre bi nee prime, nga teg ko sama loxo. Lu leer laa lay wax, waxantuwuma de, te man lu ma wax dama koy jëf. Bu arbitre sifflé, nga teg làmb ji sama loxo. Foo taxaw dama la fay fekk. Ndox du bàyyi yoonam nag, waaw.
Malick, arrière.
Mbër, xool ma fi bu baax. Ndox du bàyyi yoonam. Bu arbitre sifflé, nga teg làmb ji sama loxo.
Eh saa waay, ma saa waay, moo waroon a arrière. Eh xoolal. Yaa waroon a jaay na de. Posez, posez, posez. Posez.
Waaw.
Waxal ak sa adversaire bi. Bu fekkee da ngeen a ragal, da ngeen wax.
Lamine, kii day wax lu ko neex rek. Kii dafa war a dem entraîner ji.
Entraîné wu.
Kii dafa entraîné. Xool ko biiram bi.
Kii ëpp la.
Mooma.
Ëpp sut la.
Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole. Nga naan may ëpp. Kii lan la ma ëpp? Buñ si meegoo nga xam ne dafa ndànk rek, sëñ bi dafa ndànk. Kii na dem entraînement. Depuis 2015 ba léegi état bii la yor. Ñun dañuy liggéey, ku ñu gis xam ne dañuy liggéey. Na dem entraînement ji.
Lamine, kii li ko metti si làmb xam naa ko. Kii amul coowu làmb, dama koy may coowu làmb. Instant daa bëgg a jaay combat bi. Combat bi amagul dara, defal nànk rek, dinañ ko jaay. Ay biir rek, ay lu ne. Déggoo lu ma la wax, mbër? Bu arbitre bi sifflé, nga alma làmb ji. Bu arbitre bi sifflé, nga alma làmb ji.
Yaram buy liggéey, soo ko gisee da nga koy xam. Kii liggéeyul, Lamine.
Liggéey ma, liggéey naa bu arbitre
mat combat.
Waaw, wax ko man dama
ay Caatu Waalo, ay Caatu Waalo yu muy wax doon duñ dërëm. Maa ko gën, ma Caatu Waalo maa ko gën a metti fuuf, te su ma jugee si moom dina xam ne maa gën a metti Caatu Waalo.
Dafa ñëw pour jaay làmb ji. Làmb jaayaguñ ko, làmb dina jar. Defal nànk rek.
Ban jaay lamb ji? Kii li mu wax, kii li mu wax.
Déggoo lu ma la wax, làmb dina am coow.
Mamour, kii li mu wax da koo
Instant bi daf maa bëgg a xas. Arbitre bu sifflé, mu alma làmb ji. Loolu man maa la ko wax, Lamine. Lamine, lu ma la mës a wax dama koy def. Bu arbitre sifflé, kii daf may àll làmb ji. Kii lépp si lépp maa gën a capable.
Waaw, wuyu, laaj ko.
Si ban côté laa lay aale làmb ji?
Bu sifflé, nga teg làmb ji sama loxo bokk.
Ban côté? Man du ma la arrière virgule. Bëreex naa ñu la ëpp fuuf. Yow sa yaram bi dafa baax.
Ñëpp kenn baax.
Maa la ëpp doole fuuf, nga naan ma ay nii, nga naan ay nii.
Bu arbitre sifflé, nga alma làmb ji.
Waaw.
Lamine, jarul jegante.
Day wax rek.
Buñ jegantee dañuy
Amul ay làmb ji aal ma fii, amul dara. Maa la mën, maa la ëpp doole. Bu arbitre bi sifflé, nga xam ne du ma sa morom. Maa la mën 70 000 fois, maa la ëpp doole fuuf.
Yow de, boo ma mënee ëpp ma doole, sama waa gaale bu ñu ma jox di ma lekk.
Bàyyi boobu ñu pare te xam ne duñ ko jox mu lekk. Sama combat maa ko man.
Yaa ëpp doole kii.
Maa ko ëpp doole fuuf, ñi may daan mënu leen daan.
Yàlla ma Yàlla suturaal jour boobu, may ma ndam. Maa ngi nuyu waa ànd jàppale Mamor, ànd dooleel Mamor. Ñoom Doro, ñoom Pape Diaw.
Combat boo xam ne doo ko yàkkale fenn.
Maa ngi nuyu ñoom Doro, ñoom Pape Diaw, ñoom sëñ Modou, ñoom Cheikh Tall, ñoo ngi may jàppale. Barke Serigne Bamba, fu mu gën a méttee.
Wuyul, wuyul.
Fu mu gën a waa Lamine, lamb ji sama lamb la.
Nuyoo jotagul kii daa Billaahi.
Lamine, lamb ji sama lamb la. Daa am ñoo xam dañoo jóg pour jàppale ma. Muy ñoom Doro. Ànd dooleel Mamor, doomu Fass, zone bële bi. Maa ngi woo waa Fass Mbao yëpp si biir lamb ji. Bàyyiwuma kenn. Di woo grand Dame Ba, maa ngi koy woo bu baax Dame. Di woo Maodo Ba, borom France, sama doomu ndey, sama xarit. Lamb ji sa lamb la, maa ngi lay si woo bu baax. Kem sa borom France dof bi. Khalifa Wade, maa ngi koy woo si lamb ji. Mooma Sulay, maa ngi koy woo si lamb ji. Moo sëy borom Brescia, maa ngi koy woo si lamb ji. Mu jënd ma ay bolog yu bëri, ma jàpp kii duma ko dumay met daan ko. Man ndaamu du ma daan. Lamine, sama combat yëpp ndaamu daanu ma.
Aywa, kan ngay woo?
Kii dafa bari wax rek naan ndaama du ko daan. Ki ko mujjee daan lan la?
Wooteel.
Ki ko mujjee daan, xaar, ki ko mujjee daan lan la?
Moo la loo moo la laal.
Mamor, dama la entraînement ji.
Tëngeej ba mu daj, Caat bu Waalo fa mën.
Mamor, yow gëmoo sa bopp moo tax Wax Caatu Waalo nga wax la.
Déggoo ma la, man gëmuma sama bopp. Yow, Tafa Gueye numéro 2 nga mujjee bëreel, Tafa Gueye numéro 2. Koo xam ne su ma takkoon sama bët sax mënumaa yëngal. Moom nga bëreel te da ngaa sonn.
Naa laa daan.
Waaw, déggoo ma, moo tax dama lay jàpp duma la daan la si force. Arbitre sifflé, nga jox ma làmb
ji. Da nga mën a duma yow. Dama nga entraînement ji, sa yaram bii du yaramu entraînement. Te boo Simmeekoo nga xam ne maa la ëpp doole.
Déglu ma la. Man xale laa, damay màgg.
Dama ne buñ simmeekoo Waaw, yow lii day yaram.
Man damay ngande, damay màgg. Yow sa yaram bi daa bañ.
Dafa bañ, d'accord. Ba Lamine, yaram bi daa bañ. D'accord.
Wooteel.
Xoolal, xaaral, xaaral. Bu làmb ji amee dara jàmm, nañ xam kan moo ëpp doole ak kan moo gën a entraînement.
Amee dat, bu arbitre sifflé ma dàq ji la. Boo taxee dama lay yenu.
Da nga ma mën a yenu. Da nga ma mën a yenu. Da nga ma mën a yenu yow.
Wooteel Tijaan.
Waaw, yow kii nekk mu dem entraînement ji, mu ngi nax ay mbokkam. Kii maa ko mën.
Maa wu ma tus, bu arbitre sifflé ma yenu la.
Jërëjëf.
Yow di nga ma xool naa ma entraîné wu ma.
Yenu boobu muy wax, man maa koy def. Kii maa ko ëpp doole ñaari yoon.
Yéen a bokk saal sax.
Kan kii bu ñëwee saal ba dama ko fay génne, nga naan ma ay nii. Kii sañ a ñëw saal ba.
Barke Serigne Fallou Mbacké.
Saal ba du entraîné.
Billaahi wallaahi taalaay, fi mu doon entraîné laa doon entraîné.
Man ma xam.
Kii tey la nii rek signature bi.
Doo fa entraîné. Boo fa ñëwee doo entraîné, dama lay génne saal bi.
Maa ngi nuyu Mame Ngor Diazaka, borom Tëngéej. Moom moo may jàppale. Këram laay tëdd. Kër Mame Ngor fa laay préparé combat bi Tëngéej, jàpp ko daan ko.
Aywa, jaax na, woote nga pare.
Bu loolu weesoo, maa ngi woo ñi nga xamante ne ñoo siy jàpp. Maa ngi woo waa Dangu gi nga xamante ne fa laa yeewoo. Non, waa Tëngéej particulièrement, Dangu gi nga xam ne fa laa yeewoo.
Di woo ASC yi nekk Tëngéej yëpp, du ma lim kenn, ñi maa ngi woo ñëpp. Di woo ñi nga xamante ne ñoo siy jàpp. Waa Dangu Famille maa leen di woo, di woo président Ibou Guèye, président Pamas, président Mame Boukari, xam nga. Di woo ñëpp. Di woo sama Baye Fall yi, peleñaa yi, maa leen di woo quoi. Comme li des bari na, nañ ko yemale foofu rek. Di sant bu baax sama copain ma àndal quoi. Waaw, mu ngi noonu.
Merci beaucoup.
Xal ma nuyoo woote.
Nuyoo nga kay xanaa.
Maa ngi woo Margo Dia. Margo Dia, responsable politique Fass Mbao. Maa ngi koy woo bu baax ak jëkkëram Baye Dun. Maa ngi koy woo, di nuyu Mamadou Mbaye bu ma àndal, sama doomu ndey, sama xarit. Di woo Khalifa Wade bu baax a baax a baax a baax. Jeelaani maa ngi koy woo, Ousseynou ak Assane. Sama coach Oussou Bane maa ngi lay woo. Bane, yaa ngi dégg bërëb moo ngi ndellu rek di wax. Te Yàlla xam na ni li nga may yéen attanu ko. Di woo ñiy jàpp si làmb ji. Damba. Damba. Damba maa ngi koy woo si combat bi, di la wax Dam, làmb ji sa làmb la, na nga si jàpp bu baax. Mosulay, làmb ji sa làmb la. Ànd dooleel Mamor. Maa ngi woo sama waa famille, sama doomu baay yëpp maa leen di woo.
Mais looloo xew. Aywa, jërëjëf.
Eh, barke Serigne Bamba, boole ñu entraînement suba.
Non, loolu laay.
Non, xoolal, suba boole ñu entraînement. Nga yee ñu fajar ba ñu daw ba 10 heures ba 11 heures def lu metti.
Mais xam nga ni looloo xew.
Kii barke Serigne Touba maa ngi
Jërëjëf
li may def si salle du ko def, li may def si entraînement du ko def.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Tan nga ñaari mbër yi wax yi nga xamante ni jot nañ ko waxante, muy Mamor doomu Fass ak Tidiane Faye numéro 2. Dama mujjee sonn ndax nag fee mujjee nekk di jàppante. Yow nga dem toog jàpp sa njàmbur rek. Xam nga di affaire seytaane dëgg ngeen di def, jaxase nit ñi rek.
Déedéet waay.
Maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziar.
Waaw, maa lay ziar Lamine.
Borom ak yaay.
Di nuyu ñëpp, waa di nuyu sama waa dëkk, surtout waa ak yaay ak maintenant bi ñu jógee. Di nuyu waa Teranga Production yëpp, xam nga. Di jiital ci nuyu bi, xam nga, suñu DG Thierno Sall, Cheikh Sey, Cheikh Lambaye, Ndiaga, ñoom xamante ni boo yëpp ñu ngi leen nuyu daal. Waa di leen wax, xam nga, am nañ combat Tidiane Faye ak Mame Mor. Début février lañ ko bëgg, incha Allah. Ci kanam tuuti date bi dina génn, ci lañ nekk di traité.
Lan moo tax début février? Lan moo tax nga bàyyi ba février?
Non, dañu bëgg suñu amul début février, ñu am mars, parce que lamb bi dimanche lañ ko bëgg a def quoi, comme daaw lañ tijjee suñu saison. Bien vrai, bu ñu tijjee dimanche, benn journée bi ñëw, date bu ñu ko mën def baax na, mais dañu bëgg chaque jour Teranga Production bu tijji journée am def ko dimanche. Moo tax ñu bëgg a def loolu quoi. Waaw. Waaw, te boo xoolee li gàllankoor ci saison bi dafa bëri. Élection yi mu ngi ci, CAN bi moo ngi ci.
Waaw.
Waaw, ak koor geeg yëpp, waaw.
Ok, loolu am na solo. Daaw ñu gis nga tëgg ko journée bu am solo, te jeudi nga ko defoon. Mu doxoon ci diggante Albouri ak Jara 2, def ci liggéey bu am solo. Lan lañ mën a xaaraat ci Teranga Production ci combat bi nga xam ne taxawal na?
Waaw, boo xoolee liggéey bi dañ ci à tout moment, buñ ci yokkul dañ ci wàññi, ndax xam nga yéen ñi ci ñu ngi da ngeen ñuy jàppale à tout moment. Te tey combat yi ñu jëm nii tey, yaakaar nañ ne mooy dàq combat yi nga xam ne moo passé sax, ndax daaw boo xoolee Teranga Production def na deux journées, def nañ deux journées fii ci arène nationale. Donc ren bu ñu ñëwee, bu ñu mënul def xam nga loo xamante ne mu ëpp, dañuy maintenir lu ñu defoon rek, ndax date yi bëri na te promoteurs yi xam nga bëri nañu. Donc su dee mënuñu def lañ lu ëpp lañ defoon, dañuy def lañ defoon rek, defaat deux journées wala trois journées. Waaw, suñu objectif la daal.
Kon Teranga Production daal ren fas na yéene yëngal.
Fas yéene nañ def ak comme lu ñu defoon rek, waaw, wala lu ko raw.
Te niveau bi chaque combat, chaque journée bi.
Dañ koy yéegal, ndax boo xoolee li bëgg nañ ci toftal trois grands combats comme yoo xam ne day toll ak Mamour ak Tidiane Faye. Ñu ngi ciy liggéey sax, maa ngi ciy waxtaan ak Matar Ndiaye ak Abdoulaye. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu surtout sama waa dëkk, waa ak yaay, waa Ndondol. Waaw, di nuyu suñu maire, maître Pape Sène. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp daal, waaw.
Kontaan ci yow maanaam.
Waaw, jërëjëf, waaw, ok.
Góor day am doole, góor day am doole. Bawal yëngu leen, di lay way seen doom ji.
Dieye Production, daanaan bi, jàmbaar ji, moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi. Dieye Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante.